Ay ca son yi bu.
Adja, ca Sàkkal la ñu jëm. Xam nga Sàkkal dafa am benn mbir mu fa xewoon moo xam ni gisuma benn télé teg ko nag. Waaw, xam naa damay jëfandikoo baatu maandu te rek du ma wax ni teguñu ko. Mais kenn ci ñoom tegu ko.
Mën na laa rëcc.
Ah waaw, mën na maa rëcc que le waaye daal mi ngi ci internet bi di lëmbaajoo. Léegi li nga xam ne nag moo fa xew njëkk, journal yi ma bind nañ ko, moo dinañu ni ko dàngal ci kaw. Bu ko defee laa mi ngi noonu, lii la L'Obs bind, mi ngi noonu, mooy li nga xam ne voilà. Léegi deux coups yi moom am na fa coup de feu yoo xam ni tiré nañ ko devant le Voilà.
Le PM.
Léegi nag loolu nag ginnaaw bi mu amee, moo du ñu àndandoo daal di xool vidéo bi, ñu illustré ñu vidéo bi, ñu daal di koy commentaire li nga xam ne moom moo am fa. Voilà, mi ngi nii Adja. Problème bi yëpp nag mi ngi démarré ci ñaari garde corps yi nga gis. Léegi nga gis ñu xoj borom lu weex li wàcce ko ak bu kii bi xemes xemes. Voilà, léegi garde corps bu weex bi léegi mu xoj waa ji wàcce ko podium bi. Léegi nag garde corps yi xemes yi ñoo bëggoon a yéegal xemes ci premier ministre. Voilà, mi ngi noonu.
Waaw.
Léegi gisaa ginnaaw bi nag ñun ñoom mi mip son bi, mais fii la bal yi tàkkee.
Fii nii.
Voilà, léegi del non fii juste après fii. Léegi nag bu nee teel dee leen xool borom kabbale ci kaw mooy njëkk a dar nopp bi. Moo tax fi mu toll nii garde corps yi kenn amul seen fay, lu mën a xewit conséquences yi ñoo ca ñoom la.
Kii li mu def nii lu tax ma.
Waaw, léegi mi ngi noonu. Voilà, merci beaucoup Allah Abdou Top ci liggéey bu set. Voilà, gis xool leen borom kab bële bu bali nii teel leen gis mu dar noppi. Voilà, mi ngi noonu. Jaajëf, mi ngi noonu. Lii mooy la fa xewoon ci ay bal yu ni fa tell tell rajax rajax ja. Am na nag ñu fa gaañu, kenn ñàkk fa bakkanam nag, mais nee nañ daa rajax rajax ja tax na am na ñu fa amee ay gaañu gaañu.
Mais bal yi gaañul kenn.
Non, gaañul kenn. Waaw, kon lii moo xewoon ca Sàkkal.
Xanaa des tirs en l'air la woon.
Waaw, non, ci suuf lañ wax sax.
Ci suuf lañ ko tiir.
Waaw, kon boog lii mooy li nga xam ne moo xew foofu la ca Sàkkal, ginnaaw bi nga xam ne doon nañ ubbi foofu benn centre de santé. Daal la fa xewoon Omar Bun Xattaab Gueye. Ñu gërëm nag waa Leeral gi nga xam ne ci ñoom la ñu jëlee image bi, waa leeral.net.
D'accord.
Waaw, gi nga son bu lu tax nga indi lii mu baax, nga indi journal bi ba pare.
Waaw.
Indi vidéo bi. Tey moom damaa xëy di suivre.
Waaw.
Waaw, tey moom dama xëy di suivre ñi def revue de presse ak yooyu.
Ok.
Ma gis koo xam ne lu mu sa xew ci Sonko da koy détaillé, parce que comme li muy def man mën naa ko te xam naa ko, da koy détaillé.
Revue ko.
Ji nga bi mu ñëwee ci journal bi, L'Observateur bi bind lii. Dafa ne daa am lu fa xewoon rek.
Daal di bref.
Waxul kuuy, waxul dara. Pour wala tappale gi yenn gars yi nekkee.
Ok.
Te pourtant am na lu daan xew fenn, da koy détaillé. Ki may wax nag du deful revue wala français lay def. Mais dafa dugg ci détail, mais bii détaillé wu ko. Maanaam yow boo ko déggul doo xam lu xew.
Am na lu fa xew rek la.
Waaw, mais yow doo xam lu xew.
Ok.
Peut-être nag am na lu mu ci jublu wala leneen ak leneen. Mais bu ko doon traité comme la xewoon feneen. Te pour la première fois nga gis lu mel ni am ñaari ministres yu bokk benn gouvernement. Mi ngi mel ne imam ak naayim bu jote ci benn juma.
Waaw. Si.
Te ñoom ñaar dañoo war a déggoo ci julli gi.
Waaw.
Lii nag li koy indi mooy benn malaise boo xam ne ñun waxuñu ñu ko. Parce que bu dee ci wàllu protocole, premier ministre moo jiitu, mais bu dee ni structure de santé lan war a inauguré.
Premier ministre kii Waaw.
Mais ministre de la santé. Mais bu fa ñëwee war na fa ñëw. Lan moo indi ñu bloqué ko ba ay garde corps mën a jotee ak yeneen garde corps ba ay fetal di fa jib? Maanaam mooy wane ni malaise bi nekk seen biir te nanguñ ko wax, ñenn ñi di leen ko nëbbal. Mais ça ne va pas, am na lu xew.
Ok.
Parce que lu ma sa xew Waaw, non, lu ma sa xew bu xewee am na lu tax.
ñàkk juboo daal.
Premier ministre ak benn ministre ñu war a daje ci benn béréb. Mais kii toog ndeyjoor, ki toog càmmoñ rek moo fa mën a ne.
Vraiment.
Bu ñuy inauguré mu jeex, ku ne dem yoonam. Léegi bu seeni garde corps du jote, kon am na lu xew lu ñu waxul. Léegi nag jàppante yi am, bu doon ni ñeneen ñoo ko def heure bii caabi féetal na leen ginnaaw wala seen tànk laalu suuf.
Dama dëgg la de.
Yamuñu ci loolu, mais ay fetal ñoo tàkk.
Waaw.
Est-ce que ñu yor fetal yor na war nañ ko yor? Est-ce que am nañ autorisation bi?
Defe naa garde ki rapproché, est-ce que war nañu yore fetal?
Loo non.
Ah, dañ ko yor.
Peut-être bu autorisation de port d'arme. Boo yor autorisation.
Bu dee kuy kii ànd ak président. Am ñii sax.
Mais lu tax lii presque am ñoo xam ne dañoo am intérêt pour nëbbuñu ko? Est-ce que nekkul ñi ña jotee ñoo amul intérêt pour mu génn? Moo tax comme li nga wax ci yenn télé yeeg ñoomin seen mbir mi génnu ci, mooy na yem ci sunu biir. Lii de bu lii am na lu muy yàq ci ñun.
Waaw.
Lii nag moo yàq Sénégal. Ñaata garde corps ñoo fi nekk ci kaso?
Ñoo xam ne défendre seen leader rek moo leen taxoon a jug, fetal jugul, dara jugul.
Wallaay wallaay.
Mais ñu jël leen téye leen ba tey jii kenn mënu leen atte, kenn mënu leen bàyyi.
Daloon na gars yi passé fi ñoom kii limousine la defe naa.
Waaw. Tey jii li xew-xew ñu bëgg ko rek romb jàll dem, kenn du ko lijjanti. Loolu nag mooy indi li ñëpp di wax, mooy deux poids deux mesures. Réew warul doxee noonu.
D'accord.
Mais aussi gouvernement lu doy na état. Léegi le problème xam nga li muy wane mooy ñu bari daan premier ministre moo dem tournée.
Waaw.
Mais nan ko wax mu leer, candidat wu Benno moo dem tournée.
Candidat Benno.
Moo dem tournée.
Waaw.
Bu dee ci activité politique, ay mbiri politique moo fay xew, mais nan nangu ni Amadou Ba dafa demi campagne, dafa uti parrainage, dafa seeti ay liom. Mais tey jii man waxuma sax ñoom, entre les politiques seen affaire la. Mais di nga suñu presse bi na ñuy def traitement bu équitable tam maandu ci ni ñuy traité information.
D'accord. D'accord.
Ji nga nit da ngay nitee, da ngay gore.
Ok. D'accord.
Ji nga ku fi mën a jaar dala fiy bàyyi, kon buy dem bu mu la yóbbaale.
Bu na yóbbaale bu xajee rek incha allah. Assane kii ñu ñëwaat ci Omar. Assane ñu ngi koy nuyuwaale. Suka Omar brosé na ko Ousmane Sonko gaayam yi fi amoon problème naam dóoruñu woon ay bal, dañu waxoon ni daal dañ doon protéger seen leader ci ñu bëggoon dal ci kaw, mais gis na leen ca fekk defe naa dañu jot nañoo tëdd ñaar xaw ma 3 weer wala boog sax defe naa un mois. Noo gisee li xew ca Sàkkal?
Yabaate.
Ah, ku yab moroom mi
Voilà, démb déglu na démb déglu naa ko ci yabaate ci mbirum ñoom ñaar ñëpp.
ñaari kaa yëpp
Waaw, ñoom ñaar ñëpp a yabaate.
mais ñoo bokk
Benn ñoom ñoo jógee woon, dañoo jógee Dakar dem Sàkkal. Déglu naa ko démb.
waa di ubbi benn centre de santé.
Waaw, démb déglu naa, démb wax nañ ko ci revue de presse bi, déglu naa ko. Donc am na loo xam ne ñanu fekk sax lan yabuñu aski wi de ñun nii.
Ah, ñu fekk Sàkkal.
Ñañu fekk wax kay ñooñu lan yab. Imaginer ñooñu am nañ fa ay blessé, mais kenn deewu ci. Wax nañ ne am nañ ko blessé, mais kenn deewu ci.
Déedéet. Waaw.
Mais ña fa demoon ak ña leen recevoir ak ña nga xam ne ñoo leen terte, ñooñu lan yab. Xam nga defuñu ko fi. Fi nga xam ne fa leen judd, fi leen dëkk, fi leen màggee, fi leen yaroo, defuñu ko fi. Ñu dem ba Sàkkal di ko def foofu, ci yabaate la nekk, surtout ñi nga xam ne ay garde corps lañ, duñu tous duñu du ay ba ma yow garde corps yi ñooy ñan?
Ah, dëgg la.
Boobu bala ngaa xam ne sax bala ngaa xam ne danoo metti nga dara xew ba nekk ci bunt bi doo dugg. Ñoom fi ñu teg seen bopp dañ ni mais buur aayul dag.
Waaw, mais loolu seen liggéey la suka. Yow tey bu amoon ko ànd ak yow di la protéger du naa du la
Non, waroo ànd, non, warut a ànd ak violence. Mënoo gis kenn, mënoo gis kenn kay nan la bàyyi rek bul dem. Mais yow nga ñëw, yéen ñaar yéen a bokk président Macky Sall, moom ngay liggéeyal, kii moom lay liggéeyal, nga ne kii na ñëw taxaw, kii taxaw ba mu xoj la. Man boo ma xajee dootoo ko xojati, dina porte plainte. Danoo yabaate ñoom.
porte plainte.
Waaye ba moo danoo yabaate. Waaye bàyyi ñu danoo yab, danoo teg foo xam ne ñoom egguñu fa. Nan nu bàyyi ñu kii, mais waa Sàkkal nañu ña gaañu nan porte plainte. Ñi nga xam ne noonu la ñuy def àdduna da ngay def léegi, mais danoo tiit ñoo yey dóor bal ci suuf.
Ok, ñam ay gaañ déet, ñooñu kenn dóor leenu bal de, ñoo tiit rajax rajax yi.
Bu ma toogoon fii tey nga dóor bal ci suuf du ma daw.
Léegi koy porte plainte ki tiire
Ñi fa ñëw nga contre x ñoom dañoo gis nga waaw ñoom ñëpp ministre baak ñoom ñëpp gis nga looy def da nga koy ñime lu waaye di def.
x mooy kan? D'accord. D'accord.
Man de léegi wax dëgg Yàlla dañoo sonn te baa ko wax
Non, temps yi da ngaa pertinente, macha allah.
pertinente ma sax dafa metti. Dañuy wax li nekk parce que sonn nan, élection yi ñëwagunu, nit ñaa ngi nekk fi di stressé wu te ñoom ñu ngi ci seen jàmm.
Waaw, vraiment vraiment.
Vraiment nan nu may jàmm, vraiment nan nu may jàmm.
Aywa.
Bu ko keneen defoon tey rek revue de presse yëpp li kii wax dëgg la de, mais nag nan nu may jàmm.
Jërëjëf. Ay, bu doon parti ma xam, bu doon parti ma xam.
Yow bu jógee fii dem, mais nag am na foo xam boo fa demee boo ko fa defee dan la wax dëgg.
D'accord.
Voilà, vraiment.
Adja, noo gisee mbir yi?
Manque de professionnalisme.
Ah, ci garde corps yi.
Waaw, parce que invité nañ fi association xaw ma naka garde du corps, ñu ne xaw ma lan l'oiseau la ñuy tuddee seen VIP yi, xaw ma lan ak lan.
Fallou, sëñ Fallou la, waaw.
Yow nga ne da ngay attu sécurité nit ki ak lu mënti xew, waroo fa nekk di xeex di corps à corps ak yéen ñeneen garde du corps.
Bay génnee arme.
Parce que man c'est la première fois ma gis sax ay garde du corps di xeex ak yu kenn xamul.
Vraiment.
Parce que bu fekkoon ni manque de formation daf ci feeñ, bu fekkoon ni seen formation dëgër na carrément, ñoom seen VIP yooyu la ñuy tal, duñu tal sax ay ñoom entre ñoom ñuy xeex bay xojante bay tiirante ay bay tiire bal ci suuf ak yooyu. Man manque de professionnalisme rek laa ko résumé vraiment.
Ok.
Ñii seen VIP dañ leen war a dàq.
Kon jar nañ ñoo formé waat.
Non, non, dañ leen war a dàq.
Dañ leen aaw dàq leen.
Non, dañ leen dàq, manque de professionnalisme la. Et puis lii tu mets en danger nit ki ngay sécuriser, tu le mets en danger.
Waa gros bras yi boo leen dàqee fu ñu jëm? Waaw, léegi
Yow xamoo sax gravité lii parce que xamoo.
kon ñu dellu ca làmb ja.
Waaye léegi ñoom ku ci nekk ki ngay artu, bu fekkoon ni bal yooyu kii ci kenn ci seen VIP lañ ko
Jànguñu ko.
Dëgg, waaw, dëgg la de.
tiire, ñoom moom mesuré wuñu gravité bi, nañ leen dàq parce que amuñu benn professionnalisme.
Ok, d'accord. Bu dee bokk nañ ci ab structure bu leer.
Non, man kay xaw mais daal ñi ñu jël en tout cas, mais yow waxoo sa temps ba pare.
Waa sukaa moom luy ba ma waay. Ah, wax dëgg Yàlla, sukaa mi lu ko dal?
Doo noppi.
De li mu la wax la moo tax li ngay wax nii.
Lu ma wax?
Garaawul, bàyyi ko rek.
Yow noppi rek.
Ah, moom ku muy défendre sax laa bëgg a xam.
Waa léegi non, moom kay est-ce que du kii bi
Waa suka ku muy défendre fi mu toll?
Ñi ñuy dàq ñooñu
Non, man
VIP non, nañ leen dàq.
ñi nga wax nii sax laa wax nii. Merci beaucoup, loolu laa wax. Kii di yow ruube nga mën.
non, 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 dama ne non, non,
Ku ne naan la déedéet, da lay ruube.
Ah, da lay ruube.
Naan la déedéet bu mu def noonu.
non, non, Betty, da ngaa wax man la man la bu ñu
Ah, man lay ruube,
Ah, yow lay
dàqee fu ñu jëm non
pour man yow lay ruube.
ruube.
non non Betty, xam nga suka xàmmewul
Non non non, man ruube wu ma, yow lay ruube.
Ah Souka, merci.
question ak kii bi. Non, da nga wax ma ne la.
De dani la li tax buñ bokkee ci benn structure nag nga ne ko xaw ma da lay ruube.
Non non, dama ni ko nañ leen dàq
Non, dama ne waa xanaa
Voilà, nan ko dan leen dàq.
parce que lii ñu def du professionnalisme.
bokkuñu.
Yow bàyyi ruube.
Waa suka ku muy défendre ni man laa xam.
Mbéti mi ngay waxal.
Waaw, man lay defaan, merci beaucoup kii Mbaye.
Moo tax yow tamit naa ma, yow tamit nga naan ma noppil.
Déedéet, dama def woon danga may dëbbaale, xam nga yow.
Yow kii dëbb ma fu ne, yow muy lay dëbb ma lay dëbb kii wala nga naan lan du ma la jox sama loxo maa bañ.
Waa d'accord, merci, waaw, merci Mbaye. Ah, peeral na ma desaat neen Souka mu indi loxoom.
Jërëjëf. Ah, ma de suka des fois bu départ du ma xam fu mu jëm.
Non, ñoom mesuré wuñu gravité li ñu def sax.
Yow laa, pourtant yow laa àndal de.
Ay ca demal
Yow bi ngay wax maa ngi yow bokk lu ñuy wax.
Bokkuñu fenn, kii ngay ruube.
àndoog moom, man ngay ruube, man ngay ruube,
Nga naa ma dimbali ma.
Dimbali nit ñi.
demal fële.
Jërëjëf.
Ay ca
Aha. Maa ngi nii nuyu sama ndijaay ji woote. Ndijaay, maa ngi ci télé bi. Alaaji,
waaw,
non, sama ndijaay mooy woote, dama bëgg wax ne maa ngi ci télé bi rek. Ndijaay, su ma paree woo ko.
sànq sooy bàyyi sagoon de.
Torop.
Alaaji, image yi de defe naa yaa ngi koy doog a gis.
Waaw.
Dañ doon wax rek démb ak tey, ñi ngi doon wax. Tey nag fexe naa ba loo xoolee image yi ginnaaw bi ñu jaajëfalee waa leeral.net.
Waaw.
Waaw, mi ngi nii la fa xew ci Sàkkal.
Waaw, c'est que kenn ki ñenn ñi ñu ngi xemes la ñuy loolu gar rek, ñenn ñi Amadou Ba.
La ñuy garder Amadou Ba.
Mais mbooloo mi ana xemes ak Amadou Ba ci mbooloo mi ñu mi nga ñu wan?
Non, ña nga feneen. Maanaam Amadou Ba moo ne non, Amadou Ba te kii war nañu wan image yi.
Ñoom lan lañ garde, lan lañ?
Non, nañu wan image rek. Waaw, nañu wan image rek moo wan la.
Wala weddiwu ba yow li nga wax de.
Amadou Ba, voilà. Léegi waa léegi xoolal ñi ne ci,
Waaw waaw
Amadou Ba nekk woon ci bee.
non, xaaral, ñi ne ci kaw ñoo ne ci podium bi.
waaw waaw, ñoom ñoo ne ci podium.
Léegi Amadou Ba
Waaw,
Moom moo ne ginnaaw,
moo ne ci podium.
moo ne ci podium
Xaaral, xaaral rek,
moo ne ginnaaw.
bi.
xaaral, xaaral rek sukka.
Waaw waaw waaw.
Amadou Ba moo ne ci kaw podium bi. Xemes moo nekk ci suuf. Léegi ay xemes, non, xemes moo waroon a fekk ji Amadou Ba ci kaw.
Ana xemes fi mu toll nii? Waaw, léegi ana xemes fii laa ci mbooloo mi?
Léegi laaj ko journal yi nag, Alaaji, journal yi ko bind.
Non, bind ñun laaj dara journal, c'est-à-dire image yi la gis,
Ah, waa léegi image yi la gis.
Waaw.
vidéo bi ñu indil moom la lay laaj.
Waa léegi saa yow lu sa problème léegi?
Waa léegi tontu ko, ne ko ana Xemes
Ah,
Léegi lu sa problème?
ak Amadou Ba.
yow doo sama problème de.
Waa lu sa problème?
Waaw, non, yow doo sama problème. C'est que garde lan la?
Xoolal gi sukkaam yi wérul.
Non, parce que li may def des fois danga may def yoo
Saa la saa dalaa tànc
Ah.
xam nit ñi damay génn, nit ñi naa ma sooyi bu
sooy bu fi woote i
Ah, garde lan la? Ah,
xaar moo doon koy expliquer.
gogal.
Ok,
Moo doon
Waaw waaw
voilà.
régie koy dimbali,
Mooy li ma wax rek, Amadou Ba mi ngi woon ci kaw.
waaw waaw, mi ngi ci kaw.
régie koy dimbali.
Waaw waaw
Dafa tardé woon.
merci beaucoup Modou.
waaw.
Bravo Modou.
Léegi bi mu tardé mu ñëw, ñu ne ko doo yëg ci kaw. Waaw, mooy li ma wax rek, Amadou Ba moo ne ci podium bi.
Mu ne ko waaw waaw, xemes yegg seegul.
Xemes ñëwul woon, dafa yeex a non, non.
Donc kon fii xemes egsi na wala egsiwul
Non, saa dañu gisul kenn, ñaari
Waa
laa?
VIP yi dafa ni gisul kenn.
léegi maanaam yow léegi bi nga gisul,
Waaw.
Waa loolu la wax,
léegi ban problème nga ci am?
Ah waaw, non, c'est que xam nga fi mu toll
Yow ban problème nga ci am?
gisu leen.
nii man gisuma leen, gisuma Amadou Ba,
Non, sooy bu laa bëgg.
Waaw, léegi moo tax man la yow ban problème nga am?
gisuma xemes. Yaa ngi dégg? Léegi ba nee nañ ma ñi ay garde corps lañ. Garde corps dafa war a sës corps ba wala déedéet?
Oh, kii bi micro bi, micro, voilà Alaaji, micro bi daa fayoon, maa ko fayoon. Dama ne léegi Amadou Ba, moment bi muy ñëw nekk ci kaw podium bi,
Waaw waaw
Ki lu ko dal tey yow?
waaw.
xemes dafa tardé. Bi mu ñëwee garde corps yi ni ko doo yéeg.
Mooy li Modou wax,
Ah non, mooy journal yi, journal yi wax nañ ko.
mooy li journal yi wax. Waaw waaw, li journal yi wax.
Waaw, moo demu foon journal yi ko wax.
Waaw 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 waaw.
Ñun dañoo sukkandiku ci journal yi, tiire yi ak wax ji.
Waaw, tiire yeeg wax yi.
Léegi leeral.net moo ñu woon vidéo yi jàppante bi ak tiire bi.
Waaw.
Waaw, léegi yow li sa problème?
Waaw, léegi man vidéo bi yow ci sa jëm bopp, yow vidéo bi yow gisuma ci xemes vidéo bi, gisuma Amadou Ba ci vidéo bi, du dëgg.
Waaw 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 waaw.
Donc ñaar ñëpp mën nañ leen a exclure kon te garde corps lañ wax. Garde corps bu ñu ko waxee tey jii dama jàpp ni nekkul ni garde corps Amadou Ba yi ñoom ñoo doon organiser.
Am na ñu mu àndal. Déedéet.
Donc dañu waroon a nekk ci wetu Amadou Ba wala déedéet, di observer, di xool.
Dëgg la.
Léegi ñoom lu ñuy wut fii ci suuf
Day xeex.
Bay
Non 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 non, Alaaji, Alaaji, yow
bay xeex ak ay garde corps yi ñëw?
Non, dafa am ñu nekk ci kaw.
non non, Alaaji, xaar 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 mi ni ko
Mën
Xaar xaar
bu gën a gaaw.
naa ko tontu.
ni ko xaaral.
Xaaral Omar, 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 xaar mi ni ko
Non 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 non, mën naa tontu ça.
Waaw.
lu gën a leer.
Non non, léegi am naa ci tontu.
Omar, bàyyi ko mu ko indi wax ko. Waaw kay ñëwal.
Omar, xaar mi ni ko lu gën a leer. Voilà, Ousmane Sonko bi mu ñëwee fi Walfadjri, bi mu nee cëpp dafa am ko taxaw ci porte bi, ubbi porte, loolu mooy liggéeyam.
Waaw. Waaw.
Am yeneen ñaar yu taxaw ci porte bi, buntu
Waaw.
Di ko xaar.
Walfadjri, am na yeneen ñaar yu taxaw ci ascenseur bi, am yeneen ñu ne ca kaw ca salon ba,
Am ñu ko topp
Waaw.
am ñu ko topp ba fa mu taxaw.
ba ca administration.
Waaw.
Waaw,
Ah, léegi kon
Waaw, am na ñoo xam ne duñu agsi.
Non, du kenn sax,
kenn rek koy daal.
Waaw,
ñu bari la.
D'accord.
am na ñu
Ñu bare ko dar.
Voilà, pour
D'accord, léegi ñu ñëw.
Ñu bare daroon
kii comme kii li mu wax maanaam
ah
Waa léegi lu mu def noonu c'est bien, bon, explication am na.
ñëpp
waaw
Léegi li nga wax noonu, maanaam am na ñoo xam ne ñoo sës ci Amadou Ba, am
Ci la.
voilà,
ñeneen ñoo xam ne ñoom ñooy
nekk ci suuf.
nekk
garde
nekk ci suuf.
ci entrée
corps
Kon ñi nekk ci suuf ñooñu
bi.
Léegi Amadou Ba mi ngi ne.
ñoo bloqué ñële.
Amadou Ba mi ngi ne.
Non,
ñooñu ñooy ñi nga
Amadou Ba ma nga ne la moo
Amadou Ba nga ne.
Ñoo
sol lu bula li
Waa léegi
bloqué ñële.
Moo
jërëjëf
dimbali na la.
dimbali na ko.
Alaaji Modou Diouf, Alaaji
Voilà.
Mais le grand
Modou Diouf,
Non
réalisateur, non
Alaaji Modou Diouf, jërëjëf.
wallahi asi non ah non ay yow Modou.
mais Modou ak Top moom, ah Modou ak Top moom.
Modou.
Non ça, da nga ko tànc tànc bu neex,
Non.
Non, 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 du loolu.
Wallahi asi mais kontaan nañ très bien parce
mais riche génne nañ ko ci.
Modou, non, non,
Ah.
que nii lay def nit ñi.
Modou, non, non, man damaa yor équipe, man équipe laay liggéeyal
Non non, Modou ak Top, non, Modou ak Top
Yow wa yow sànq dama
équipe.
moom.
Alaaji Modou Diouf, jërëjëf.
ko doon nax.
Waa léegi c'est bien, léegi Amadou Ba ngi noonu.
Waaw. En tout cas rus nga, rus ngeen de,
Mais ceebu jën
Rusuma rusuñu.
Ah
rus ngeen de.
Non, man rusuma.
sooy
non, Rus amul.
Non, non, rusuma yow
Nee naa la mi ngi à droite.
sooy bu ceebu jën ay war na ñëw de.
saa dalaa laaj.
Ah
Waaw.
Modou, ceebu jën ay war na ñëw de parce que tey
non, mën naa ñëw, war naa ñëw. Ay da dugalal añ bi mu ñëw.
Léegi kon.
Waaw waaw waaw.
Léegi bu ñu jógee ci lii, case de santé lañ doon inauguré quoi.
Bu fi ubbiwaat benn porte nag,
Case de santé lañ doon inauguré.
Saa génneel fu la neex. Parce que non saa fi ngay fol nee na demal.
Après biñ paree am nañ ay blessé.
Merci beaucoup, demal.
waxal kii mu noppi.
Merci. Di nga nuux de tey.
Blessé yi dañuy dem ci case de santé ba faju ji.
Waaw.
Waaw, parce que kii di ma ne yaaw.
Blessé yi après fu ñu jëm ci case de santé la. Du la ñu inauguré rek ah.
Non, saa ngi bëgg rey sooy bu.
Inauguré bi. Inauguré ah.
Non, non, wala ça non, yow ñii dégguñu la de.
Ah. Waaw.
Dégg naa ko kay.
Dégg na la de, dégg na la de.
Dégg non, déggu leen ko.
Nee na blessé yi
Non, non,
Waaw, léegi case de
loolu laay rey.
déggu leen ko.
santé la ñuy inauguré kay.
Dañuy inauguré case de santé ba pare ñu am malaise.
Waaw,
Waaw, déggu leen ko.
Ah, nañ ko
léegi am nañ ay blessé.
Ñu dem faju ji.
dugal foofu ca case de santé ba.
Dem inauguré ko, inauguré bi bu boobaa ñu xoolaale machine yi ndax normal na, daal di dugg faju.
Waaw, nañ fa dugg faju.
Mais xam nga dans tout ça da ngeen wax wax bu am solo.
Waaw.
Muy lu jëm ci wàllu lii tey bu ko kenn koo xam ne nekkoon na ci opposition bi def ko, musiba am na. Loolu mooy li nga xam ne mooy li nit ñi sénégalais yi aussi tamit ñëpp di ñaawul.
Vraiment.
Parce que tey buñ nee ay fetal tàkk na fa, xam nga lii wóor.
Wóor, waaw.
Barki démb boo Njaay damaa dégg Sëriñ Abdou Bara Dolly mu wax benn wax bu am solo boo xam ni war nañ ci bàyyi xel. Mu ne candidat yii plus de 200 nangam candidat, maar day taali bu ci kenn faatoo rek élection yi dañ koy aj te amatul ab date ba amatul ab.
Ah.
Waaw, man nag loolu damaa defe woon ni bu ñu demee ba wax ne conseil constitutionnel ni ñii ñooy candidat, man dama defe woon ni foofu lay boobu lay compter.
Man loolu laa jàppoon
Mais bu fekkee ne 200 personnes yii la ñii ñëpp, waaw,
Même parrainage yi ñuy jël nii fichier yi,
ñi déclaré
ñi déclaré yëpp, bu boobaa loolu nekk na mbir moo xamante ni mbir mu garaaw la.
même ñi retiré ci seen fichier.
ça, loolu nañ ko gëstuwaat.
Ah
Non, demewul noonu, waru demee noonu.
Est-ce que gëm naa ni bu ndee ba nekk candidat officiel,
waaw, man dama defe ne bu ñu demee ba sélectionné ba conseil constitutionnel ne ñii ñooy candidat,
Sélection bi taxawee.
ah
mais ñii nekk guñu candidat.
waaw,
Léegi lii xew dafa am lu mu ci mën a impacté.
Kon lii defe naa ne ah no déet, fetal yaa ngay jub fi mu toll
Jël ci suuf.
ab fetal moom fu mu jógee lu ne mën a xew.
nii ci jamono ji, fetal bu jógee lu ne mën naa xew. Donc fi mu toll nii nañ moytu daal di fetalante fu candidat yi ne balaa ñu fi balaa ay élection ñu ko fi aj ak yooyu, comprendre nga.
Baax na.
Nañ moytu parce que ay fetal moom fu mu génnee rek lu ne mën na faa xew.
Waaw waaw.
Waaw, te jamono jiñ toll nii wax dëgg fa Yàlla, man jàpp naa ni ñii moom manque de professionnalisme dëgg lañ def, parce que même boo génnee fetal li nga war a def mooy tirer ci
Ah, bit neen nañ leen dàq.
Waaw.
kaw en l'air, mais fetal ci suuf man mosuma dégg ñu ne dañuy tirer fetal ci suuf,
Mais sëñ Fallou, il faut mu ñëwaat. Sëñ Fallou, il faut nga invité waat sëñ Fallou.
Tir d'avertissement sax ci kaw la.
man ci kaw la ñuy tirer.
Fii lañ tiire.
Moo tax may laaj ndax ci kaw lañ tiire.
Mais lan mooy ana garde corps rek di tirer fetal di tirer ci suuf?
Téye ci suuf. Est-ce que boobu réerul woon?
Loolu moom ndax dañ koo kii ba xamut nu muy def, nu muy rëccee fetal bi, bal ya naaw contrôler tu ko.
Merci.
Mais ci kaw est-ce que lu baas yi moo taxoon
Non, mais dafa defal sommation ci kaw rek,
Na tiire rek mu bënn.
Waaw, mais loolu il faut ngeen invité sëñ Fallou mu ñëwaat.
loolu la wax. Waaw, parce que lii moom nekk na mbir moo xamante ne bi mbir mu compliqué la, mais en tout cas daal ñoom ci seen jëmmi
Waaw waaw. Léegi kii mu ni dañ leen a war a dàq moom.
Non, waruñu egg ci extrême boobu.
bopp non, parce que xam nga fi mu toll nii, d'accord, xam nga moom affaire bi moom génn na ni juboo amut moom ci biir
Seen diggante.
mouvance
Waaw, kii bi ok.
ci nguur gi, juboo moom amu ci. Parce que le fait que bu ñu demee ba nga xamante ne bi garde corps yi buuxante nañ bay indi ay problème, ñu dem bay génne fetal, loolu moom day wane ni juboo moom
C'est l'extrême. Wallaay, c'est l'extrême, loolu dafa
Amatu
amu fi. Loolu moom wane nañ ko wax dëgg fa Yàlla, te loolu nag mbir la moo xamante ne bi mbir mu garaaw la.
Wala xanaa coordonné, duñ coordonné mbiri.
Mais nag ci wàllu
Vraiment, waaw.
Lu ñu war
Mais mooy loolu mooy
protocole,
a coordonné la kay.
ñàkk loolu mooy ñàkk professionnalisme.
mais nag ci wàllu protocole dafa xoolal, peut-être retard bi Xemes def tamit, peut-être li may wax nii mun na ne mooy retard bi Xemes def,
Parce que
Xam nga la mooy problème mbir mi du retardu xemes.
maanaam bu kilifa gi xasee ba toog, waaw.
Xam nga la mooy problème. Xemes mooy programme bi.
Waaw, accompagné.
Amadou Ba dafa war a ñëw topp ci.
Mais ci ordre
accompagner ko, waa topp ci mooy
Maanaam
protocolaire Amadou Ba moo jiitu de, nee na
patron nag.
waaw, mais non, programme bii laa
ordre la.
Ah, loolu amu ko Omar.
wax, programme mu santé. Amadou Ba moom ci jëm boppam
Non, mais même bu mais le premier
mooy
dafa war a coordonner ak
ministre bi fa nekk moo jiitu.
patron
xemes, waru ko faa jiitu.
Waaw, loolu
Moom moo ko fa warta jiitu.
Xemes moo war a jiitu. Waa xemes moo war a jiitu, moo ko war a jiitu.
Yaa ngi dégg, xemes a war a jiitu.
xelam moo war a ñëw xaar ko.
Tey ji président bu toogee fii di wax sooy bu Président bu xasee ba dugg, Kenn du dugg.
Léegi nag lan moo xew ba Amadou Ba jiitu ko? keneen du dugg.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Kon boog Amadou Ba moom, avant muy dem, war na am certitude que ni Xemes ñëw na.
Kii toog na.
Waaw, mais bu ñu joxantee heure exacte.
Non, du question heure, mais da ngay ba, mais mën na tardé.
D'accord.
Mën nañu wootante.
Gaa yi ñuy jiiñ ay terroristes moom, defe naa génne guñ pistolet moom.
Waaw, génnee guñu pistolet ñii moom, wax dëgg fa Yàlla, lii moom kenn xamut lum, parce que terroriste moom yi ñu fi jotoon a gis ay pont lañ yor. Ñi yor ñii nag nekkul terroriste moom, fii lañ yoree moom ay fetal.
Ay pistolet di ko tirer ci suuf.
Donc nag di tirer fetal moom, man maa ngi wax nag.
Jeex na, Alaaji.
Non, non, sama sunu maam yi laay wax ak maire yi.
Jeex na, ah, suñu maam yi. Waaw, wax la.
Maire yi laa bëgg ñu wax, parce que am ndaje mii, ñii seen ndaje yi c'est pas sûr, comme ndaje yoo xam ne fetal day génn.
Waaw.
Ñi ngi wax maire yi nañ moytu ndaje yi.
D'accord.
Waaw, ndaje moo xamante ni bi fetal yaa ngay génn, ñuy tiire ci suuf, maire yi mënuñoo daw. Xam nga lii problème la. Xam naa ni keroog sàkkal, wax dëgg fa Yàlla, xam naa ni dinañ yeex a wuyu ji ndaje.
Dëgg la.
Ku wooteeti moom pour ñu wuyu la, problème day, parce que foofu la sécurité war a ëppee.
Macha Allah. Jërëjëf.
Waaye bu demee ba bëgg a mel ni làmb ji, musiba naaru laay la.
Jërëjëf Alaaji. Ndaw saa ngi doon ruube, bëgg ñu gën a xuus mu ngir mu ba gan mu am benn gan, waaye dinañ dagg ko, dinañ ko dagg fii de bu soobee Yàlla.
Liggéey doy na waar.
Alaaji Modou Diouf, jërëjëf.
Benn kii nga noo ko mën a
Ci taxawaay bi gis naa ko, ndax Alaaji mii boo génnewul woon ministre bi tey jëlee mu sacrifié ma. Jërëjëf Modou. Man li ma man rek mooy ñu yónni ma ci internet bi ma dem jëli ji.
Moo ne yaa ma dégluwul, mais nee naa la Amadou Baa ngi nii à droite.
Waaw, non, Pourtant nuru woon na ma ko, mais bugguma ci woon wax ni moom la te du moom. Jërëjëf Alaaji Modou Diouf, jërëjëf Abdou Top ci taxawaay bi. Vraiment wane ngeen ni équipe la, du ngeen fekke fu ñu may bëgg a daaneelee ngeen di koy Waaw, non, dañoo Modou daanaan.
Concentré nañ daal. Ayca, mi ngi.
Merci beaucoup, très bien.
Ayca, merci beaucoup Sohaibou Diop, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.